Amal biisri xamsiina ci gannaaw 50 amal fiili ci amul fiil, gannaaw 50 fan min amil fiili. Xat talaat la fenk saadu soxoodi saadu soxoot ab biddiw la ci biddiw yi de biddiwu barke. Li fi saadin ñaal borom ak texe du jadulami ci kukk ak ay lëndëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiru Abrahatul Asram ba mu wéyee bañ ca tegee 50 fan ci la gane àddina. Loolu mooy lis yu indal ulama. Bu ko daa ganeem àddina dafa mel ni comme manzilu son sandu son moo fenk, xam ne dikk ak barke lay tegtale ci képp ku xam ne sama borom dogal na ci moom saada, ki nga xam ne mooy leer gu wàcc ci lëndëm yi. Biir xamsiina ci gannaaw 50 fan amal fiili ci amul fiil. Xat talaat la fenk saadu son di saadu son manzil la ci manazilu sita li di saadin ñaal borom ak texe du jadulami ci kukk ak ay lëndëm. Wa kaana nekkoon na milaadu juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam milaada ixwatihi di waxtu juddub ay bokkam. Waxtu wi nga xam ne buñ seetee sunnatullahi ci la ambiyaullahi taala di juddu, waxtu woowu ci la yonent bi juddu. Wa kaana nekk na milaaduhu waxtu juddu moom yonent bi milaada ixwatihi di waxtu juddu ay bokkam, mooy bokki yonentam yi. Wa daaka lool nag kaana nekk na numiya daas ka nees ko inda tuluu'il xafri fa fenk ak biddiw boobu ñu naan xafru. Mu ne boo xamee biddiw boobu ñu naan xafru, moom itam am manzil la ci manazili sita yi, mu ngi gën di fenk ci maanaam ñetti biddiw la yu ànd nekk biddiw yu tuuti tuuti, seen ak fenk moo dajal juddug yonent, seen waxtu fenk mooy waxtu juddug yonent bi, seen waxtu fenk itam mooy waxtu juddug lu bari ci ambiyaullahi taala. Min baadi isriina ci gannaaw 20 lin naysaani ci weeru naysaan te mooy avril. Jaa la dikk la naa ñaal ñu saadun texe wa fawsun ak texe wa xunmun ak màng xayru muxtanamin gën ci lu ñu màng. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour nga xam fi mu gënee àddina buy ci weeru biir, 20 fan la ci weeru avril, dégg nga, ci atam 570, selon la wala atam 570 wala 571, ci 20 fan ci weeru avril ci la yonent bi gane àddina. Jamono bi yaa ngi toll ci 2017, avril yaa ngi ko yóotu si, dégg nga, 571 wala 570 ci mois d'avril, ca 20 fan ja ca la yonent bi gane àddina. Jëroon na fonke weer bi de. Ay gars yi ñu ngi xewal kisbatu nisaan, loolu bon la. Weer bu tere da nga gis ñuy teg ay fen, da ngay ko bind fen tasaare ko, dégg nga. Ba asrina ci gannaaw 20 li naysaan jaa la dikk la naa ñaal ñu saadun texe wa fawsun ak texe wa xunmun ak màng xayru muxtanamin gu gën ci lu ñu màng. Booba gaañi bokk na ci buñ daan taarixaale su moyee milaad Iisaa bii nii affaire Askandari yi, mooy ki rayoon daara nga jàng mbiram ci daaliya. Wasanat bi xaylil hakimi walam yadut anhu rada masanahu min asjadi payliso boobu ak deexam dañ ci daan taarixaale. Taarix boobu booba mu ngi toll ci 888, atam 888 ci faatu Askandar bu mujj bi moo tolloog milaadu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Booba Anu Sarwaan buuru Kisra buuru Fursu bi Am na ci nguuram lu tolloo ak 40 fan ak 42 at. Laa ne waqat mada wéyoon na li anu sarwaana. Ñaal anu sarwaan te mooy buuru Fursu bi. Wéyoon na ca xul yàlla bun 43 ci nguuram. Am na ci nguuram 43 at boobale. Fi hifdil Askandari, ci hifdul Askandari. Booba taarix bi nga xam ne ci Askandar lañ ko daan taarixaale. Mu ngi toll ci xaama hifdin. Mooy lan 888, 888, mooy limu hifdu. Asaani karaaji ñaareel. Mu ne Askandar bu mujj bi lañ wax. Axil harami kay borom njeng. Axil Askandar bu jubadi bi. Maanaam Alquran dafa am ku muy nettali Dul Qarnayni. Kooki dañ ko daan wax Askandar, mooy Askandar bu yàgg ba. Mu ne ku wax ne taarix ba tollu woon ci hifdu, ci juddug yonent bi, taarixu Zul Qarnayni mi Alquran de tudd la, kooka dafa juum. Wa man yaqul, ku wax na ne fa huwa moom Askandar bi ñuy taarixaale mu toll ci hifdu inda mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ku wax ne Askandar boobu Dul Qarnayni Zul Qarnayni la, xat xalitoo juum nañ, ñi ko wax ñëpp juum nañ. Li sabqihi ngir jiitum moom Zul Qarnayni moominan daaji gëm billahi ci Yàlla sil qidami kay borom ak njëkk. Ndax buñ seetee Zul Qarnayni bu Alquran de tudd, moom ku ne xam ne jullit la woon, ku ne xam ne itam jamono moo gën a yàgg loolu. Bokkut ak Askandar bu mujj bi rayoon daara ngay jàng mbiram ci daaliya, boobu mooy bi taarixam tollu woon ci hifdu. Waan na salika ak naka kële muy Askandar bu mujj bi tilmidun taalibe la woon li Arsatatalis ñaal fayliso bu ñaan Arsatatalis. Mu ne Askandar bi nga xam ne moo tollu woon ci hifdu mooy taalibe Arsatatalis bi, fayliso bi ñëpp xam ne mantiq bi ñuy jàng ci moom lañ ko jëlee. Moo génne itam li na al maqulatul asr, mooy li ñuy takk al arab ci bu ñu leeral alam bi nim nooyee jawar ak arab. Mu ne Aristo moomu le Arsatatalis moomu moo di sëriñi Askandar bi nga xam ne ak faatum ak juddug yonent bi 888 moo ci jaar. Wa fil kahfi nekk na ci saaru kahfi baxsul awwali gëstu aji njëkk ji alkarami karaaji tedd. Waaye Sul Qarnayni bu baax bi kooku pour nga jàng mbiram yaa ngi koy jàngee ci saaru kahfi. Wa yasalunaka an dil qarnayni qul sa'atlu alaykum minhu zikra. Soo ko toppee kooka muy nettali mooy Dul Qarnayni bu yàgg ba. Dégg nga, moom buur dëgg la woon, ku xamoon doole la itam. Xam nañu wax ne mu ngi bokk ci ñett ñeent ñi nga xam ne moom nañ àddina bi masariqil ardi ila magharibiha. Moom ak Xadir àndandooru Musa bi ay bokk lañ. Kaana nekk na ibnu xaalatihi doomu ndey taxam fi jaysi ca xareem Xadir. Xadir mooy àndandoor yonent Yàlla Musa bi ngay jàng mbiram ci saaru Kahfi. Fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Jaam booba muy wax mooy Xadir. Mu ne moom ak Dul Qarnayni boobu bu njëkk bi ay bokk lañ. Même xareb Dul Qarnayni ba Xadir mi ci ñi ca bokkoon la. Wa fi nubuwatihi nekk na ci nubuwaam nag moom Dul Qarnayni xulfun wuutee minal qudum tukkee ci borom xam-xam yu tedd yi. Ndax nag Dul Qarnayni ab yonent la woon wala duu ko, kooku wuutee la. Wa fi wilayatihi wala boog waliyu la woon, du doon nabiyu, aw kawnihi wala nekkam malakan, wala moom du doon nit sax malaka la woon.
Lu ci nekk rek ay wax la yoo xam ne wax nañu ko ci Dul Qarnayni. Waaye qul, waxal yow ne innahu nakam Dul Qarnayni salihun, jaamam Yàlla bu hiw la. Soo ko defee daal tus ndax def na la dëggal wa tuxtaram te def na la hormaal. Waaye li leer ba leer mooy duut nabiyu. Dégg nga? Suyuti wax na ci téeréem ne waxtalafat fi Xadirin ahlu nuqool. Xadir borom xam-xam yi dañ ci wuutee. Qiila waliyun wa nabiyun wa rasul. Ñi ne waliyu la, ñi ne nabiyu la, ñi ne rasul la. Luqmaana dil qarnayni, Hawa Maryami ak Luqmaan, ñi ne nabiyu la, ñi ne waliyu la, ñi ne rasul la. Ak Dul Qarnayni ak Hawa ak Sayyidatuna Maryam, ñoo ñëpp ay wuute am na ci ñoom. Waxtalafat fi Xadirin ahlu nuqul, qiila waliyun wa nabiyun wa rasul. Luqmaana dil qarnayni, Hawa Maryami, wal mano fil jamii ra'yul mu'dami. Nga wax ni ñi kenn du ci yonent, mooy gis-gisu lépp ci borom xam-xam yi. Wal mano fil jamii ra'yul mu'dami. Gis nga bu baax a baax. Mu ne bokk na ci bidaa bu rafet ñi waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga jóg taxaw di ko màggal. Loolu daanul am ci jamono yonent bi. Suñu jàppee ne bidaa lépp lu xew ci jaw gannaaw yonent bi moom la, waaye teewul bidaa bu rafet la bu am cosaan ci sunna, mooy al ixtifal bi zikral mawlidi nabawi. Ñu ne tey jii la yonent bi gane woon àddina, bis bi ñu jàpp ko muy xeet di ko màggal. Loolu amuloon ci jamono yonent bi. Kon manees na wax ne bidaa la, waaye bidaa bu rafet la bu am cosaan la ci sunna. Affaire gàmmu yi bi muy xew, booba fekk na yonent bi jógee na fi, sahaaba yi jógee nañ fi, ñu bari ci salafu saalih jógee nañ fi. Ki ko njëkk a taxawal ak buur la bu ñuy wax Mudafir ibnu Saidin, mu nekkoon ci dëkk bu ñuy wax Irbil, de askano Turkumaan. Kooku mooy ki njëkk a taxawal gàmmu. Moom moo daan def ci jamonoom, buur bu baax la woon, ku bari woon xam-xam la itam, ku bëggoon Yàlla la. Moo daan def bu jamono buñ ne tey la bis bi moo dajal juddug yonent bi, mu xoo nit ñi, xoo borom xam-xam yi, da leen teral, di bégal nit ñi, wax leen ne nañ waxtaane siratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nit ñi xam ki ñu xam kan la, ñi xam ki ñoo roy kan la. Foofu la cosaanoo. Loolu nag ku ne xam ne lu leer a leer la, lu baax a baax la. Xam nga ni ma la ko waxee de. Waaw, moom moo daan def bis boobu bu dikkee, mu xool nit ñi, dajale leen, defal leen ñami teraanga yu bëree bëri. Bu ko defee borom xam-xam yi itam mu ubbeekul leen, wan leen ne nañ waxtaanee siratu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nit ñi xam ki ñam kan la, aussi ñu xam itam ki ñu roy kan la. Lii mooy cosaan li. Alhafiz Ibnu Dihiyata, borom xam-xam bu dëggoor la, ku dëggoor la. Alhafiz Ibnu Dihiyata dafa bind téere At-Tanwir fi mawlidil Basiri Nadir. At-Tanwir fi mawlidil Basiri Nadir, noonu la téere bi tudd. Muzaffir woote rek mu def. Waaw, ba ne borom xam-xam yi duggee rek mu dugg. Bi mu duggee keroog mu génnee taalifam bi mu ko jàngee, alal ju bëree bëree bëri lañ ko jox, ju xam ne ju bëree bëree bëri lañ ko jox, ndax téere bi ni mu xéeme ba weesu am. Gis nga bu baax a baax. Moo tax boo koy wut xam-xam jar na fonk, yàgg naa teral nit de, yàgg naa teral nit de. Waaw, benn guddi boobu de wane ci liggéeyam, am na ci lu xam ne mën na koo teral ay at yu bëree bëri, te nag loolu lu gaar rek la, waaye moom ba muy liggéey jaamu Yàlla rek moo taxoon. Waaw, gis nga ko bu baax a baax. Hafiz Ibnu Dihiyata mos naa fekke xoote boobu, defoon na ci lu kéemaane kéemaane. Waaw, ndax téeréem ba mu ko génnee, ñëpp xéemu woon nañ ci, ñëpp ko nawoon. Gis nga ko bu baax a baax. Wa qul, waxal ne minal bidaa, bokk na ci bidaa yi, Almustahsanaatu ya day rafetlu. Qiyaamun taxaw. Henda zikri tuluu'i shamsi. Fa tuddu fenk ak jant bi mooy fu waxtaanee juddug yonent bi ak i mbiram. Waxal lool, soo ko defee lam taxib doo juum, lam taxim doo fàttu. Abu Lahabin moom ak Abdullahi walidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñaar ñoo bokk benn baay. Abdul Muttalib moo leen jur. Yonent bi mu nekkee ci biiru ndeem am ci 2 weer, ci la baayam Abdullah génn àddina. Mu juddu de ku fi fekkul baayam. Ba mu juddoo nag, Abu Lahab mi bokk ak baayam baay dafa ca kontaanoon lool daal. Lu tax mu kontaan ci mooy Abdullahi mu gàtt fan mi dana fi ba duñ koo tuddee. Xëy na loolu la kontaanee. Fekk boobu mu ngi yore benn jeebeer bu ñuy wax Suwayba. Suwayba dal di nàmpal yonent bi ci ba mu juddoo ci saasi. Abu Lahab kontaan ci ba goreel ko. Nii la defoon keroog juddug yonent bi. Nekk fi, nekk fi bañ yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi war a wax ak ay bokkam ndax loolu lañ ko sant. Wa anzir ashiiratakal aqrabiin. Mu dajale leen wax. Abu Lahab gën a ñaaw num tontoo. Gën a fisal mbañeel lool ci diggante moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xàgg ci alquran wàcc ci de ko xas, di ko tëkku. Ay tabbat yadaa abii lahab wa tabb mu àgg. Kon ku ne xam na ne moom safara rek fa lay mën a def. Fa lay mën a def. Nee nañu Abdullah ibn Abbas gis na ko ci nelaw. Laaj ko ana nan la sa baay def ak yow, nan la borom bi def ak yow? Mu ne ko bisu àddina bu jot daal, fi ba àddina ji de jeexee, moom dañ may xoyofalal mbugal. Loolu nag la ma ko may mooy kontaante ga ma amoon keroog juddu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donte la sax jaar nañ fu tax munu may ñàkk a lakk. Lii moom am naa ko ci bisu àddina bu nekk. Léegi nag nga seet ku xam ne ab yéefar la. Alquran moo ko ŋàññi. Mu wóor ne safara rek lay mën a nekk. Waaye bégoon ci juddub yonent bi rek. Moo tax ñi ko xoyofalal mbugal par àddina. Kon ki nga xam ne dundam ci gëm yonent bi la ko def. Xolam sopp yonent bi la ko duy. Su fekkee jóg na ne mu ngi màggal yonent bi, kooka lam def, ana loo ci war a foog? Ana yow loo ci war a foog laa lay laaj, loo ci war a foog? Ah, jàmm rek nga ci war a foog. Waaw. Ruhuni kenn la ci Malikiya, dafa gént gis yonent bi nag waaw, araul ulama yi dafa bëri gis-gis yi borom xam-xam yi ci mbiri al ihtifal bi zikral mawlidi nabi, ci affaire gàmmu. Léegi na man bëggoon naa daal nga wax ma daal lu may sës. Loolu la wax, mu ne yonent bi ne ko man fariha bina farihna bihi, ñun daal ku xam ne suñu mbir saf na ko daal, muy kontaan ci ñun, kontaan nañ ci moom. Kontaan nañ ci moom, dégg nga. Ku mel ni Fakahaani, xëy na moom dafa gis ne bis bi xëy na bisu mbégte la, parce que juddu yonent bi ci la amee woon, waaye bisu jaaxle, bisu xalaat dëgg dëgg la, ndax it nag ci la yonent bi gane woon àddina, génne woon àddina, kon ana wan tiis moo toll noonu. Loolu muy gis-gisam xëy na, waaye ñi seet ba xam ndax borom bi moom feeñal mbégte amee melow sant, wala boog feeñal tiis amee melow ñaxtu, lan moo ci gën a jag sa diggante ak moom? Seetal loolu ba xam lu ci gën a jag. Yow tontu nga. Tontu nga. Tontu nga, dégg nga, tontu nga ba pare. Yow tontu nga, dégg nga. Siira neex na, siira baax na, siira nabi baax na, xam nga, dégg nga. Te lu ne nit ñi wax nañ ko ci. Wa annahu wa innahu fi rabiil awwali intasarat fi hubbihi waajifatu shawqi lissadimi fi yawmi lisnayni fi fasli rabii'i wa daaka alqawlu maamulu ahlil ma'manil harami. Ñu jàng loolu waay. Ndax affaire mën de jeex tey. Wa innahu naka luy mbir. Fi rabii'i, ci rabii al awwal, te mooy weeru rakki gàmmu, mooy rabii, weeru gàmmu.
Weer bi topp ci safar ci digg. Intasarat la tasaaroo. Fii hubbihi ci fukki fanam ya ak ñaar. Waajifaatu sawqi way yëngatuy cofeel. Li sadimi ñaal aji xiir. Wala aji mar, aji tat cofeel. Mooy yonent bi buy ci weeru kaw. Mu ngi juddu ci sahru rabiinil awal. Ci guddi fukkeel gi ak ñaar. Ci la juddu, dégg nga. Fi yawmi lisnayni. Muy bisu altina. Fi fasli rabia. Ci faslu rabia. Mooy faslu bi gën a naat ci fusulu sanati. Dégg nga. Rabia mu ngi dalee ci février. Te dana dem ba ci mayo. Diggante boobu ci la naysaan nekk, mooy avril. Te wax nañ leen yonent bi mu ngi juddu ci naysaan. Kon ci faslu rabia la juddu. Wasaakal qawlu, wax jooju. Maamulu ahlil ma'mani. Mooy lu ñu jëfee ñooñ hóoluwaay bi. Alxaram bari bu ñu xormaal. Mu ne ahlu makkata. Lii lañ wax ci mawlidun nabi. Ne ci sor rabiinil awwal la. Ci fukki fan yi ak ñaar. Ci faslu rabia, dégg nga. Yaqulu lana lisaanul xaali minhu. Wa qawlul xaq yaxdubu lissamii. Mu yonent bi xaalam moo ñuy wax. Te xam nga dëgg moom boo koy dégg rek dala neex. Yaqulu lana lisaanul xaali minhu. Wa qawlul xaq yaxdubu lissamii. Waaw, mu ne lisaanul xaalam moo ñuy wax. Te xaal nag boo koy déglu dafay neex. Lim ñu wax mooy fa wajhi wa zamaanu wa sahru wada'i. Sama cëlmaay, sama jamono, at bi ma juddu yëpp rabiun fii rabiin fii rabiin. Waaw, rabiun mooy loolu le, xam nga dafay neex. Mooy cëlmaay li comme rabiun la, weeru kaw wi rabiul awal la, faslu bi rabiun la. Kon léppam rabiun la, léppam xewal la, léppam naataango la. Yaqulu lana lisaanul xaali minhu wa qawlul xaqi yaxdubu lissami'i. Fa wajhi wa zamanu wa sahru wada'i rabiun fi rabiin fi rabiin. Gis nga ko bu baax a baax. Nii la demee, dégg nga. Gis nga ko bu baax a baax. Jàng loolu, ñaan dañuy jàng lu mu yàgg yàgg daal ba fi am darsu bu neex ba àddina. Sa xel dañ invité ma gàmmu, loolu moom bu ko sa xel daj ci àddina, ndax man mënuma ko. Bu ko sa xel daj ci àddina. Waaw. Du ma gàmmu katab kenn. Dégg nga. May ma ko kenn. Gis nga ko bu baax a baax. Baax na ko beneen yoon, insha Allah. Alayhi wa sallam ci la doon wax. Dafa am ñu ne weeru gàmmu ci la juddu. Waaye boobu ñaari guddi moo ci wiyaale. Ku mel ni Xumaydi ak ku mel ni Ibnu Hasmin. Ñoom dañoo wax ne fan ak juróom-ñetteel ci weeru gàmmu la. Alqudaa yi ne wax boobu de dajee nañ ci. Waaye li siiw nag moo di ne daal liñ la njëkkoon wax. 12 fan ci weeru gàmmu. Wa qiila, waxees na ne mu ngi juddu ci rabiul awwal. Ba'da xuluwi laylatayni. Ci gannaaw wéyeg ñaari guddi ca weer wa. Qad ixtaara, tànn na alxumaydi, Xumaydi. Borom xam-xam bu mag la. Asamaani, wéyeg juróom ñetti fan ci weeru gàmmu. Wabnu hasmihim, ak seen sëriñ ba Ibnu Hasmin. Moom itam loolu la tànn, sëriñ Xumaydi la. Hakka nettali na alqudaa yi, Qudaa yi ijmaan, dajeeg borom xam-xam yi alayhi ci loolu. Wala muy umawi bo. Mu ne sewul Qudaa yi moom nee na ijmaa fasu na ci ne yonent bi mu ngi juddu ci juróom ñetteelu fan ci weeru gàmmu, juróom ñetti guddi moo ci wéy. Mooy loolu mujmaun alayhi la. Mu ne naam, waaw, xam na ñu ci def ijmaa, waaye du ñëpp nag. Ijmaa ahli siiji la wax. Dafa am ñu ci def ijmaa, waaye du ñëpp nag. Ijmaa ahli siiji loolu la wax.
Naam, waaw, li ijma bi mu ci wax am na ci, waaye du ijmaul ummati lépp na, ijma ahli siiji la. Siij mooy miqaat. Xayma miqaat bu ko tax de wax. Lakinnamal awwal, li fi nekk wax bu njëkk bi nag. Li la jàngaloon démb te mooy mu ngi judd ci 12 fan ci weeru gàmmu. Loolu le de almashhuru moo di lu ñu siiwee de. La te yim gell bul gërëm. Xaaloo wax nañ ne naaran ci bëccëg la. Waxtu yonent bi juddu. Niñ xamee wuute ci bis bi mu juddu, noonu lañ ci xamee wuute. Dafa am ñu ne bëccëg la. Walaylan, ñenn ñu ne guddi la. Xiila waxeef na ne saalika lool te mooy jàpp ne guddi la. Maamoolun lu ñu jëfee la. Li Makkata ñaal borom xam-xam yi Makka yi aydan. Faxtabir xalamal wa qum te nga jóg. Maanaam dañuy def lu ca Makka, dañ fa daan def bis bi yonent bi juddoo. Ñii dem ca barab ba mu juddoo woon de ko siyaare ji. Loolu dafa am dañ ko fay doxal. Mu ne siyaare boobu leen ñu ngi koy def ci fan bu juróom fan ak fukkeel ak ñaar ci weeru Rabiul Awwal. Naka noonu itam waxtu wiñ tànnin guddi la. Waaw. Mu ne waaye mën nañoo gis ne tàmbali juddu bi fa de ca guddi, waaye balaa xaag muy bëccëg. Ki wax guddi la gis tàmbali bi, ki wax bëccëg la konte xàgg bi. Moo tax ne wajaame woon aji boole zeynikal xawlayni, ka boole ñaari wax yi wane ne mën nañoo ànd. Kooku de xaala wax na ne guddi a tàmbalees na ko ma mawlidu nabi laylan ci guddi. Watat mi woo mottalim fil fajri, mën naa am ci guddi la yëf yi tàmbali, waaye bi muy àggat fajar xar na. Fastaqim moo la gis. Dafa am ci benn téere bu ñuy wax Sururul Xina, mu nekk sara ci Mawridul Hana. Abdul Hadi Naja liggéey ko. Moom dafa wax ne bépp jigéen boo xam ne yonent bi sax na weenam nampal na ko, fekk na wooteeg yonent bi te gëm. Wa fi Sururil Xina, dikk na ci téere bu ñuy wax Sururul Xina ne an naka luy mbir, kullu murdiatin, bépp aji nampal xayral bariya, yonent bi bépp jigéen bu ko nampal rek kaana nekk na mu min sabi salama, min sabi salami, bokk ci ñi dugg ci lislam. Su ko defee xam na ay bokk ci nampale, ay bokkam ci nampale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la lay waxal. Muraadihu ay bokkam ci nampale. Fa Abdullahi, Abdullahi la Abu Salamata ibnu Abdil Asadi. Dina ko baax a baax. Hamsatu ak Hamsatu ibnu Abdil Muttalibi. Ah, loolu la ci an loolu bi na an loolu bi dama kon ma jàll, maanaam man ma jàll ñaari kii. Waaw, loolu la. Waxal la wàcc na moom yonent bi Hosfaana aw daara ibni Yusufa. Waxal la wàcc na sayyiduna sangu suñu alhaadi Hosfaana, fuñ naan Hosfaan, aw daara ibni Yusufa aw fi shi'bi. Yonent bi barab bi mu ganee àddina, ñenn ñi dañ ne fuñ naan Hosfaan la, ñenn ñi ne kër googu nga xam ne Muhammad ibnu Yusuf mbokkam Hajjaaj ibnu Yusuf mos na koy moom, waaye nag loolu gannaaw juddu yonent bi la, kër googu la. Ñi ne dee ca fa ñuy wax Cheikh Abi Talib la, ñi ne déedéet barab buñ naan Radam mooy barab Bani Jumah. Waxal la wàcc na mu Hosfaana aw daara ibni Yusufa aw fi shi'bi sayyiduna sangu suñu alhaadi awi Radam, wala fuñ naan Radam mooy barab Banu Jumuh. Boo fekk na Abdullahi génn àddina.
Bis bi mu juddoo ba mu delsee la ko Abdul Muttalib wat. Bi mu ko watee ren di gàtt, tuddee ko Muhammad. Mu doon tur woo xam ne miinuñ ko woon ca boobale. Arab yi xamuñ ko woon. Mu ne waaye dafa yaakaar ne maanaam mi dana àgg ci moom. Dafa yaakaar ci moom ni Muhammadun defiri te mooy ku ñoo sant lu bari wala ku ñu bari de sant. Wala man xaqa ki wateena xanu ci moom bi saatin cib gàtt. Yow ma saaben yi ci fanam juróom-ñaareelam ci juddu. Fa jadduhoo maamam la Abdul Muttalib. Saybatu Sayba. Al Mahmud kede ku ñu sant. Dul hakam kay borom daraja. Abdul Muttalib mooy ki ko wat ci bisu ngénteem. Moo rey gàtt. Moo ko tuddee Muhammad. Bu jëkk arab yi daanuñ tudd loolu mukk. Jamono bi nga xamee ne borom xam-xam yi ñu ngi wax ne yonent bi ñu waxoon ne dana ñëw ci axiru zamaan yi, xàgg nañ fa ñu koy séentoo. Xam na ñu fi juddu ñu tuddee leen Muhammad. Ñu dem ci 15 nit. Waaye ñu kenn xoote wu ci nubuwa. Bokk na ci ñooñu Muhammad ibnu Maslamata. Kenn la ci asaabu nabi, ñun kenn waxu ci waxi nubuwa. Xamuñ kenn ko xoote nubuwa ku mos a tudd Muhammad. Dégg nga? Xamsun wa asrun summiyat Muhammada. Hiina iqtirabi waqtihi taraddada. Wa kulluhum hurima listiala fala muaqiba lahu taala. Bu dee Ahmad moom la Alquran tuddee na ko ko. Min ba'di ismuhu Ahmad. Xamuñ benn yoon ku ko tudd ci njëkk yonent bi, loolu xamuñu ko fenn, fenn, fenn. Même asaabu nabi turu Ahmad bariwu ci. Gannaaw yonent bi ki njëkk a xam mu tudd Ahmad mooy Ahmad moomu jur Khalil al-Farahidi. Khalil mi génn xam-xamu arut. Ahmad mi ko jur. Gannaaw yonent bi moom lañ xam muy mu njëkk a tudd Ahmad. Waaye Ahmad du doon tur wu xam ne miinoon nañu ko. Lu jiitu yonent bi kenn mësu ko tudd, kenn mësu ko tudd. Waran na, waran na binni na. Ran na tan ak ak binni. Iblisun Iblis. Li mawlidihi ngir juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Iblis kera juddug yonent bi, xolam tàng na ba dënnam rëcc na mu binni. Ndax nim bañee doom Aadama ak nim xamee kii nim doxee xiwalu doom Aadama, nim doxee ku yërëmee doom Aadama yi, loolu moom la xañaan bu mujj na ñàkkude binni. Wa hiina ihbaatihi, ak waxtu wàcceem kera bañ ko wàccee àjjana, moom Iblis. Ihbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Bañ ko waxee loola, xam ngim xam peyu teraanga biñ ko génnee, loolu métti na ko ba binni na. Wallaani ak kera bañ ko rëbbee, ne ko inna alayka laanati ila yawmi diin. Wa rajam ak kera bañ ko jamee, ne ko lan fa innaka rajim. Yëpp de lum ci mën a do rek, lum ci mën a do rek daal lu ko metti la. Ba binni na. Waaye li ko tax a binni nag moom dana xam. Bu dee lu mu bañ mu xiwu dal ci aljanam, xiwu aljanam Yàlla tànn. Su ko neexee ak bu ko neexul yëpp dana am. Bu dee lu muy ragal ci musiba bu koy dal, ah, loolu dana ko dal rek. Dafa waxoon ne summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim. Dafa wax ne fu ne dana ko dikkee nit. Dana ko dikkee kanam, dana ko dikkee gannaaw, dana ko dikkee ndeyjoor, dana ko dikkee itam càmmooy. Waaye munu ko dikkee kaw nag. Te kaw ci la yërmande Yàlla de wàccee. Loolu munu ko. Mu tekki ne wala tajidu aksarahum sakirin.
Xam ne nit lu gën ci lu ko jotale ci Yàlla mooy sant. Mooy nag fas na yéene ne def ndatt ci siratullahil mustaqim. Heure bu nekk it muy gàllankoor nit ñi ci sant Yàlla. Heure bu nekk rek mu taxaw duñ sant Yàlla. Aqudanna lahum siratakal mustaqim, mu ne dana def ndatt ci yoon wi topp ci. Kenn du ci génn, kenn du ci xaw. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an samailihim wala tajidu aksarahum sakirin. Waaw, loolu la woon. Xam ne nit moom bu ñàkk a sant rek, xaw na yoonu xalal. Waaye fekk mu ngee sant rek, xaw na yoonu jëriñu. Te xam naa lim jàpp mooy manqué doomu aadama ak mat ak sama borom. Nit ku ko bàyyi man da sant Yàlla. Kon dana fexe ba gàllankoor leen ci ñuy doon ay santkati Yàlla. Ndax buñ mën a am yokkute mukk mukk. Sama borom wàcce fatihatul kitaab yi. Muy cantu gum tànnal boppam. Mu doon loo xam ne soo ko jàngee rek, moom cant nga koy cant gim xeyoo. Ndax gii la tànnal boppam ne moom la xeyoo. Xewal gu rëy googu bi ko jaami Yàlla yi xamee, Iblis xañaanee leen, xañaanee na leen ko ba yuuxu na. Ma ne wa hakada, naka noonu ran na, bind na aydan ba tey. Ummul hiinama nasalat, waxtu wa wàccee ummul kitaabi fatiha ala xayril wara, ci ki gën ci mbindeef yi, alxakam kare ku ñu atteloo. Lañ la waxoon ne moo xamoon laylatal hamli bin nabii sallallahu alayhi wa sallam, nam xamee woon ca guddi hëmb ga, lépp baamu na ca guddi juddu ga. Wama li nga xam ne mada wéyoon na ci ay kéemaan, xiina hamlin ca waxtu hëmb ga. Kéemaan yiñ la waxoon ca laylatul hamli bin nabii yépp de laqad jaa dikk na mu fi wiladatihi aydan. Lépp de dikk na ci laylatul mawlidi. Mu de ko misaal ne kattan kii si ni ki jatt li sanami xërëm yi xamoon na keroog bi bam xaag. Yonent bi bi mu juddoo, yaayam moo ko njëkk a nampal. Gannaaw loolu Suwayba jebeeru Abu Lahab la woon. Mu ngi doon boot doom ju ñuy wax Masro. Masro. Kon boobu mu ngi am soow. Moo ca tegu nampal ko. Abu Lahab kontaan ca loola le ba goreel ko. Mu laa ne min ba'di walidatil Muxtaar. Ci gannaaw yaay yonent bi. Ardaahu la ko nampal Suwaybatun Suwayba. Labanal masruuxi. Soowam doom ji ñu naan Masruux. Sil harami kay borom njeng, Masruux duggul ci lislam. Gannaaw loolu xam na ay jigéen ñu tudd Haatika ñu ko nampal. Mu ne hawaati kun ak ay Haatika, ay jigéen ñu tudd Haatika. Kun na ñu nekkoon nañu ab karam di ay xeeg di ay jànq. Ay jigéen ñoo xam ne mosugu ñoo sëy benn yoon, ay jànq lañ. Tudd Haatika. Nampal nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag kéemaan dëgg la moom. Ndax soow ci góor lay bàyyee ko, jigéen bu jaxasoo wut ak góor du mën a am soow. Kii na ay jigéen ñoo xam ne loolu defaguñ ko. Ñoo ko doon nampal muy am ci ñoom soow. Loolu kéemaan dëgg la. Loolu kéemaan la, ci kéemaan yonent bi la bokk, dégg nga. Waaw, soow ci góor lay bàyyee ko, jigéen bu jaxasoo wut ak góor du am soow. Loolu mooy liñ xamoon. Ñu ne ay abkaar lañ yoo xam ne jaxasoo ñoom ay góor. Waaye teewul yonent bi namp nañ ñoom soow. Loolu ci kéemaanam yi lañ, ci kéemaanam yi lañ. Hawaati kun ak ay Haatika yoo xam ne kun na nekk nañu ab kaaran di ay jànq, dégg nga. Siira boo ko bëggee xam, da koy jàng, da koy jàng, dégg nga. Halimatu ak Halima li am dëgg dëgg sax murdiatu nabi haqiqatan mooy Halima as-Saadiya. Ñeneen ñi ci def xëy na moo seen soow la def, waaye ki méngoo nampal gi dëgg moom mooy Halima. Uxra ak jeneen jigéen hendaha ci Halima min ba'di, min bani Saadin, bokk ci Banu Saad.
Sawil karami ñay boromi tedd na diir bi mu tedd ga diir bi mu nekk ci loxol Halima Saadiya. Xam ne jigéen ji bokk ci Banu Saadi moom itam nampal na ko fa. Jigéen jooju nag gaañe xamuñ turam nee nañ. Ah, nee nañ xamuñ turam. Ah, wax nañ ko, nee nañ xamuñ turam. Wa Ummu Farwata. Xam na kuñ naan Ummu Farwata. Mu ngi bokk ci jigéen ñi nga xam ne nampal nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñu wax Jaafar al Mustaghfiri moo ko wax. Amma Ummu Aymana daal, Ummu Ayman. Baraka bintu nan Ummu Ayman. Seen waawa Baraka bintu Saalaba. Xawlatu ak Xawlatu bintul Munzir. Sayma ak Sayma bintul Haaris. Kun na ñile alxadinaatu ñoo de way yar yonent bi. Si mandargaala loolu. Mu ne xadaanatu nabi ñi ko taxaw woon. Ñi le la jaar. Kon ñu jàng loolu ba beneen yoon, insha Allah.